Sànq ma leen fi di ñu bëggal.
Macha Allah.
Ak woykat yi. Di nuyu sama adversaire ambulance, di ko dalal jàmm. Di nuyu ñi nga xam ne nag ñoom fa laa jógee, muy waa Ndande Fall. Leen ndokkeel ci gàmm gi nga xam ne fa lañ jógee barki démb.
Waxal bu baax ci micro bi.
Waaw, di leen ndokkeel ci gàmm gi nga xam ne fa lañ jógee.
Waa Ndande Fall.
Waa Ndande Fall, waaw. Di nuyu waa Cité Fadia, parcelle 1 ba 26, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Macha Allah, kontaan nañu bu baax. Wax yéen ñaar seetaanante ngeen ba tàyyi, micro baa ngi baax, seetaanante ngeen ba tàyyi de.
Ambulance si seetaan naa ko ba taay.
Waaw, seetaan naa ko ba tey.
Waaw, kon ay ñaari nit moom ñu seetaanante ba tàyyi moom seen xamante.
Waaw, dëgg la de, loolu moom dëgg la.
Ambulance maa ngi moom dañ waxuma la seetaan, dañ doon bokk benn kër gu ñu doon fanaan maa ngi moom.
Oh.
Xam nga kon xam naa ko.
Sama yoon neexatu si de.
Waaw.
Waxtaan.
Maa la gën a xam fop.
Dama koy xamal ni ko toog na keroog biir Thiès, waa Thiès wër ko muy bàkku lu nekk mu koy wax, waaye bu la 11 ñëpp ci biti la ñuy taxaw. Maa moom rek ñooy des ci géew bi.
Xam naa ñëpp si bit la, man a yow la.
Ambulance, maa la mën, maa la dàq bëre, déglu rek ma expliqué la.
Loolu fu ma koy déglu? Yaa man, yaa ma nañ teg suñu combat, déglu ma. Yow li ma daan yow daanoo ko.
Déglu rek ma expliqué la.
Déglu ma.
Karajo, tegaale seen combat.
Maa la dàq bëre fuuf.
Nañ teg combat yi moom, li ma daan daanu ko.
Yow boo ma Bu la 11 boo taxawee dëggal sa bopp, barke Alxuraan dugal la top 5.
Moom.